Waaye fi ñu ma joxe kàddu gi dafa diis ci man, ndax day mel ne lépp jël nañ ko, xamatuma lu may wax. Ndax mbir moom boo ko ñàmbaasee, yaakaar naa la ca des du bari. Waaye nag xanaa def ci liñ ca war a def rek. Thème biñ tànn nag day thème boo xam ne ni warees na koy waxtaane, ndax nit ñëpp dañ koy dund. Baas bi amut kenn ku fi toog koo xam ne ni li ñuy wax laalu la. Mbir nag noonu la war di demee. Waaye fi Sëriñ Mbàkke Dem mi daanele foofu laay waxe, mooy internet am na njariñ ca ka koy jëfandikoo la. Ndax boo xoolee ñi nekk internet di ca jariñu ak ña cay jariñi ak ña cay loroo ak ña cay lore, ñett yi la ñuy jëfandikoo, muy am xel, ab xol ak liñ naan damir, muy conscience, yëg-yëg. Ñett ñi ñoo fa ne. Benn da ngay bind wala ngay jàng wala ngay seetaan wala ngay liir. Kiy wax wala muy bind am xelam lay jëfandikoo, fexe ba la muy génne moom la ko yitteel na rafet. Loolu rek moo ko yitteel. Am na kaneen koo xam ne ni la ko yitteel mooy la muy bind wala la muy wax, lu mu ci mani doon, na fexe ba mu jóge ci xolam. Te ki nga xam ne day jële mbir ci xolam, la ko yitteel mooy na nekk dëgg. Ak kan? Ki nga xam ne day waxe damiram, yëg-yëgam, moom lu mu gën a xóot mu gënal ko. Ka koy mën a dégg mooy ka bokk ak moom yëg-yëg. Léegi nag yow yaay wax, yaay bind, ka lay liir wala mu lay diglu wala mu lay seetaan, benn mu digloo lam xelam, taar ba rek lay jël. Benn mu digloo la xolam, dëgg ga rek moo koy intéressé. Benn mu digloo la yëg-yëg, moom du xool ba xam rafet na wala rafetul. Kon la baax mooy nga fexe ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy digloo ak seen xel, di taataan ak seen xol, di yëge ak seen damiir. Aaya bi Sëriñ Alioune Badara wax, mën naa ne mën naa tënk salbiyaat yi ak ijaabiyaat yi. Mën naa tënk yi am njariñ ci internet ak yi ko ci amut. Muy yasalunaka anil xamri wal maysiri, ñi ngi lay laaj yow yonente bi sàngara ak carte, neel seen bàkkaar moo gën a rëy. Seen bàkkaar lu rëy la, waaye nag am nañuy njariñ. Bàkkaar nag bu rëyee day wane ne lor ja fa la ëppe. Yii ma waxoon muy am xel ak ab xol ak yëg-yëg, boo ko dul jëfandikoo nga daanu ca lor ja mooy gën a yomb nga daanu ca njariñ la. Waaye man ku mel ne man, ndax Sëriñ Mbàkke Dem wax na fi Fatul Baari, bëggoon na ko, wutoon na ko muy ay xaaj, waaye bi mu amee internet soxlaatu ko. Man maa ngi jàngale xam-xam sama kër, waaye li may liggéey ci internet, ku ne ma amul njariñ du ma ko mën a nangu. Dama naan la yow amalu la njariñ, ndax bëri nañ joo xam ne ñi ci laa leen di jàngal xam-xam ci wolof ba sori nañ lool. Loolu njariñ la. Am na ñoo xam ne ay américain lañ, maa leen dalal baa ba fer nañ ijji. Xale bi jigéen bi ci mujj fer ijji fan yi, lim doon jàng mooy faratay njàpp. Jàngal naa ko lan mooy xaaji diine, nan la ñu gëmee Yàlla, melooy Yàlla yi, nan la ñu gëmee malaaka yi, nan la ñu gëmee yonente yi, nan la ñu gëmee téere yi, lépp ci internet bi mosuma koo gis. Am na ci ñoo xam ne nii ñoom it yooyu yëpp jàng nañ te internet mosuma cee gis kenn kenn kenn. Loolu kon ku ne amul njariñ dangaa xamul na nga koy jëfandikoo. Te moo ne de man ba ma cay dugg Lii ma doon tàmbalee rek laa ci dugge, muy yéene ju sell. Dama ne woon ginnaaw suñ boroom baaxe na ma ba ma jàng diine ci wolof, te yeneen làkk Yàlla dimbali na ba ma jekk ko, naa fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xam-xam, ci tasaare ko. Fa mi àgg sax man xam ma ko, ndekete ma ngay àgg foo xam ne man yëguma ko sax. Léeg-léeg ay nit daa ma wax ne waa yow léeg-léeg da ngay dugal dara ci Facebook waaye ñi koy vie du bëri. Ma ne ko looloo ma ci gënal, ndax man li ma yitteel mooy ki ma koy defal sell na, kooku bu ko waree fésal moo koy fésal. Sëriñ Cheikhouna mi xam na ci dara, sëñ Saliou mi xam na ci dara. Damay toog benn américain woo ma ne ma man de damaa bëgg a jaayanteeg yow. Ñi jaayanteeg man ñoom ñëpp kenn ku ma ci mas a teg bët amul. Loolu ku ne amul njariñ danga caa jaarut. Ku ma ci ne ma damay jaayante yow, li ma lay wax mooy ndax xam nga luy jaayante. Ndax tamit njébbalu mën naa neex, boo ne ko damay jaay mu ne la waaw bisimilah nga dee, da nga koy wax lan mooy jaayante. Amul kenn kur ci ñoom koo xam ne jaayante nga ma lu dul ma ne la jaayante de lenn la, mooy nga ànd ak ku lay teete. Waaye yoonu Sëñ Tuubaa wii moom mooy sëriñ bi, loolu da nga koy nangu ba pare. Man nag jëwriñ laay nekk, di la digal di la tere. Lépp lu ma la digal day dëppoog lislaam, lépp loo ne te dëppoog lislaam boo ma la ko teree nga bàyyi ko. Waaye nag ginnaaw jaayante ak man sama warteef la ma jàngal la, di la yar te di la wanu yoon. La ca des nag ma bàyyeeg sëriñ bi nga xam ne moom la yaakaar te ma dox ci diggante bi. La la ca war boo ko defee jàngal dong la ca war, wan ko li sëriñ bi bëgg ak lim bañ, te li sëriñ bi bëgg ak lim bañ wuute wut ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon internet am na njariñ, mooy la la ca yóbbu loolu nga war a xam. Am na sëtub Seydina Ali karamallahu wajhahu boo xam ci internet bi laa ko xamee, mësuñoo gise. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi biñ ciy waxtaan ba mu ne ma yónnee ma benn, ma yónnee ko Nuuru Daare ni bi ma ko yónnee suñ mbind mii mënuma lii, mënuma koo liir. Ci laa woo sama benn jaay sëñ jiilum sëñ Cheikh May, moom liggéey na ci liggéey bu rëy boo xam ne moom sax xam nee naa ko yow xamoo fu mu toll. Bi ma ko yónnee mu liir ko, waaye sëñ bi dafa mel ko daadu jël ku dégg arab la lool sax, xam tasawuf nga xam téere yëpp moom damaa mujj sama téléphone dama ko daa fay sax ndax du am jàmm, lépp laa ko mujj yónnee rek. Muxaddamatul Xidma day mel ne da boo bu ma ko yónnee rek mu jàng. Liggéey boobu lu ko gën a rëy. Li am solo mooy mbir moo nekk nga xam ko, waaye dugg ci mbir te xamoo ko, lor ya mën naa bari. Waaye nag nga bañ a ëppal, bañ a sàggan, nga jël sa temps bépp def ko ci, wala nga sàggan ba mu lay yóbbee loo xam ne nii musiba la. Waaye nag ñu ñëwaat ci lor yi, ba am na lor yoo xam ne ni bés su set ñu ngi koy dund ci internet, muy toggoo bàkkaar yu mag yi. Ci internet dong la yombe. Bi ci gën a yomb te bis set ñi ngi ci te duñ ko seetlu muy ngistal. Da ngay jël sa addiya yóbbu ko ci sëriñ joxe ko ngir Yàlla, waaye faaw ma filmer ko nit ñi gis ko. Waaye nag loolu sew-sew am na ci. Am na ku ma dégg muy masa waxtaan mu ne yu baax yi nga xam ne dañ koy def di ko filmer baaxut. Ma ne ko loolu sew-sew am na ci. Sëñ Tuubaa jàngale na ko. Bu dee li ngay wane yow dëgër nga dëgër goo xam ne nii boo ko wanee la nga ca jublu ngir nit ñi roy la ca te lu jafe la, filmer ko wàññiwul dara. Waaye li ëpp ci nit ñi nag nañ xam ne melut noonu. Ñaareel ba muy jëw, li sëñ Mutulaa doon wax, loolu yomb na ci lool. Waxuma la lu dul internet sax, bàyyi jëw dafa jafe asamaak bi internet amee. Rambaaj noonu la ci mel. Waaye laneen li nga xam ne moo ci gën a fés tey bàkkaar buy law mooy jigéen ñi du muur seeni cër. Atabarruj ci internet bi dana xas jigéen gu sol lu rafle sax Bala moo am jàmm photo ko, vidéo ko, yónnee koy nit. Waaye moom mi koy yónnee ay nit def ko ci Facebook bi, képp koo ko xool ba am ca bàkkaar, na nga xam ne bàkkaar boobu dana ca am. Te loolu law na lool. Boo toggee sag lekk, bala nga koo lekk sax nit ñi jot ci. Ana bët bu aay, ana gàllankoor yi, yooyu yëpp warees na koo bàyyi xel. Waaye nag ñoom ñi ko liggéey, ñoom dañoo jekku ba pare, ndax moom boo ci duggee rek xamal ne am nañ say données. Waaye nit loolu waru koo ragal. La lay musal mooy ragal Yàlla. Boo jubee lu bari danga ci mucc, waaye boo jubut ku ñëw mën na laa song. Waxuma la ci wàllu googu may wax sax, waaye wàllu zaahir gii rek ñoom tubaab yi def nañ yoo xam ne mën naa tax lor yi mu néew, lu mel ne contrôle parental ci gone yi. Sénégal moom contrôle parental boo fi indi ñu yàqu, dindi ko léegi. Man am na benn soxna su américain maam Bousso bu ma yón indi woon ay tablette yu ndaw indil ko gone yi, waaye bi mu ñëw contrôle parental lañ ci def, ndax am na loo xam mënuñ koo gis ñoom gone yi. Waaye ci suba sa yaakaar naa laa gis ñu dindi lépp. Loolu problème la. Kon ku ko bëgg mën nga ko, ndax problème bi du ne damay tere samay gone internet wala portable. Boo leen ko teree yaa ngi def musiba, ndax fa ñuy dem xamoo ko, te gone yi luq nañ bët léegi, mën nañoo dugg ci internet te doo ko yëg. La am solo mooy xale bi li nga warloog moom def ko, muy jàngal ko, yar ko te liggéeyloo ko. Loolu ba set dama koy wax, ndax bu ñu xoolee sëñ Saaliw bi mu woote Xelkoom, dane sëñ Tuubaa ci mujj gi képp koo ko mas a jox sa doom danaan la boo demee na nga ko jàngal, yar ko te liggéeyloo ko. Loolu koo ko defal wàccoog moom. Nit mën nga ko jàngal mu am xam-xam te yaroo ko. Yar mooy li nga koy jàngal nga mu koy jëfandikoo, lu mu def nu dul noonu nga ne ko du nii, di ko ci tàggat, di toog ak moom di ko tàggat ba nga xam ne day tàmm lu baax, waaye nga liggéeyloo ko ba du tàyyeel. Nit nag boo ko defeelee lii, xàmmee na lu baax, xàmmee na lu bon, sa jaan wàcc na. Baneen bi mooy liñ tàmm lool jamono ji, muy wérd yor sa portable di connecté. Loolu sax dafa àndut. Ki koy def sax xam na ne lii jaadut, waaye da koo tàmm. Solution bi mooy lan? Boo demee ba war a def jaamu Yàlla gu la ñor, déconnecté la. Boo paree taalaat. Waaye diggante bi 8 minutes yi ngay wérd sax mënoo koo muñ. Nit ki nag mooy xool li mu bëgg, ndax li ngay def jaral la wala jarul la. Damay jël lu mel ne maaxuus. Maaxuus, est-ce que dama naan nit ñi xam nañ mooy lan? Wérd la woo xam ne ni Yàlla moo ne yow yonante bi joxal ma ko Sëñ Tuubaa. Xanaa nag boo koy wérd nga mën a concentré wu. Bokk ci am na ci aadaab yi ñuy wax sax mooy nga tasawur jëmmi sëriñ bi sa kanam. Loolu moom boo ko tasawuree xanaa doo xalaat naan damay connecté, xanaa war nga koo mën a muñ. Da ngay gis koo xam ne ni day dem barabu Sëñ Tuubaa mel ne ku nekk ci marché, te loolu gàtt waaye gàtt gàtt xel xam ne ne barabu Sëñ Tuubaa rawdun min riyaadil janna, ab barab la, ab dër la ci dëri àjjana yi. Foofa boo fa demee la nga fa war a def mooy for, waaye waroo faa dem di sànq. Am ñoo xam bala ñoo am jàmm dem nañ barabu nit ku baax di def lu baax, gaaw foto ko wan ko nit ñi ne demoon naa fa. Al muhbitaat lil amal ci la bokk, yi nga xam ne boo ko defee ca saase jëf ji sànku na, baaxul. Jëf yooyu nag la ñu indi yowmal xiyaam jal ko muy ay jal, ñu naan waaw kii jëf yu bëri na di ñu jekki-jekki muy pënd. Ndax lan la woon? Nit ñi la ko doon wan. Nit ñi amuñu fayda. Ñàkk fayda dëgg mooy def dara di ko seedeel nit ñi ngir ñu tagg la. Baneen bi mënees na cee yar gone yi, am nañ li ñu ay application yoo xam ne limitation accès à internet wala limitation de temps, yooyu am na. Nangami heure la gone gi mën a jël portable am. Internet lu ci mënta am amut. Waaye li nga xam ne daal moo ci gën a wóor mooy tarbiya, yar gone yi.
Xamal leen lu baax, xamal leen lu bon. Muy ñaari siddit yi sëriñ bi doon wax. Bu baax bi nga fexe mu jóg, bu bon bi nga fexe mu sëgg. Ndax boo demee lu mel ne pays lu mel ne Corée du Nord, ay Vietnam, ay Chine ak Cuba, daanaka ëpp nañ 10 pays yoo xam ne nii du nu la neex ngay dugg internet. Waaye ñun bu dee jullit loolu mën nañ koo jël, waaye nag dolli ci côté jikko ju rafet ji, côté mbaax. Ndax ñoom mën nañoo bañ a dem ci yenn yi waaye du leen tee bon. Waaye ñun nag am na leneen luñ am ñoom luñ amul. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Kon daal ñu xam ne bàkkaaru siiwal lu ñaaw kenn xamul fu muy àgg, te Yàlla tëkkoo na ci lu bari. Ndax yow li ngay partagé, am na ñoo xam ne luñ jot fi ne mën nañ ko bañ a lire sax, ay ci saa lañ ko partagé. Nit ka cay commentaire di cay jëw wala lu ca mën am rek, yow yaay musabbib bi, yaa sabab yëf yi. Yooyu mat nay bàyyi xel. Moo tax internet li am solo mooy day am yoo xam ne lu ñu naan virtuel. Ci jamono dañ ko daa gis muy réalité, ñu koy gis, waaye day mel ne léegi mën nga koo def sax te du nekk réalité. Ndax bu ñu demee ci nax ju Sëñ Tuubaa mi ngi ñaan bul dox jëm ci lu dul aajo, waaye internet ab dox la. Boo jógee ngir jël sa portable, yaa ngi am foo jëm. Léegi li nga war a wax, man lan laa fay defi? Fi ne am ñoo xam bu ñu jël seen portable xam lu ñu fay defe de, ñoom daal nii rek la ñuy def TikTok bi, di seetaan di seetaan ba fajar ñu tëj. Waaye nag nit ki am xel, ki jëfandikoo xelam akub xolam ak yëg-yëgam, lu may def ci portable bi tey? Ndax damay jàng Alxuraan wala déet? Ndax damay diglu xibaar yi moo ma yëkkati wala déet? Wala nangam ak nangam. Waaye jëlu portable lenn loo cay def bu ñu la ko laajoon xamoo ko, lu dul man daal damay xool rek lu ma taseel xool. Da nga xool lu luqi sa bët loo xam ne mën na la alak. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.